الله أكبر، الله أكبر.
Waaw kay, ñuy jaajëfal ñëpp rek, di jaajëfal soxna Teneng Sissoko comme ni ñu koy defee rek. Nee naa don yëpp jaar nañ fi, waaye don bi mënuñu koo bañ a tudd, def fii sax bëgg a yàgg, ndax avant koor la ba léegi. Depuis Aziz jot ko dafa perte téléphone am, donc jàppoon na ne dina amaat retour ci soxna si nga xam ne moo ko fi joxe woon, muy soxna Teneng Sissoko. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Bu déggee lii rek dina, bu ko gisee dina xam ne moo ko joxe, waaye bu ko déggee moo woo ki nga xam ne mooy Abdou Aziz, ndax amatul li nga xam ne mooy ay contact am. Di wax ni rek ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ak képp koo xam ne am nga yéene jëf, wala sax bokk nga nekk ci yoon bi, wala nga am sax rek xolub jëf, parce que léeg-léeg nit ki am yéene jëf donte nekku fi rek, yéene rek la yàllay fay. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko wax jërëjëf li nga xam ne jox na ko ndongo yi. Sëñ bi mi ngi nii, xam naa ni dina ko gën a rafetlu bu baax a baax. Ñuy wax ni moom joindre na, wax dëgg Yàlla membre la ci système participatif bi. Nee naa day jëmale li nga xam ne mooy site bi ci kanam, lépp rek ci dooleel Senewcom la, waaye tamit ñu gën a nekk rek ci innovation yi. Moo tax à chaque fois ñuy insister nit ñi di leen wax ni rek ñu gën di jàpp ci chaîne bi, ci système boobu muy système participatif bi ñuy wax nit ñi rek ñu leen di invité ci bouton rejoindre boobu. Sëñ bi, soxna
Soxna Teneng Sissoko Waaw, soxna Aïcha, maa ngi rafetlu bu baax a baax action yi mu def nii.
moo ko joxe. Muy ay yére.
Ay yére.
Ay yére
pour ndongo daara yi nekk fële ca Paris la France.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla ci barke yonent bi, barke alxuraan.
Ndeysaan.
Ndax ñoom alxuraan lañ bëgg.
Ndeysaan.
Yàlla seen borom lañ bëgg.
Ndeysaan.
Rasulullah lañ bëgg. Alayhi salaatu wasalaam. Ba tax comme ñëpp yëg na ne sëñ bi dafa yor daara, yor ay dongo.
Amiin yaa rabbi.
Lu waay man yaa ngi def tous les tours pour def sa caution ci daara yi alxuraan ngir bu ëllëgee Yàlla fay la. Te dama leen di wax toujours ni bu Yàlla wax ci alxuraan ni ayyuhan naasu ittaqu rabbakum wal tansur nafsun ma xaddamat li xadin. Ba si Yàlla borom bi nee na na ku ne ubbi compte réserve boo xam ne pour àllaxira moo tax. Loo am sànni ca ni ngay defee boo tukkee ak réew moo mën a ne ubbi compte ngir boo ñibbee sa réew ci kaw suuf. Àdduna dañ fi tukki, na ku ne wuti looy dawal ci sa bàmmeel. Wal tansur nafsun ma xaddamat, ku nekk ci yéen na préparé wu seet lu muy dawal ci bàmmeelam, bu ñëwee fekk ko fa. Alal yi ne ci compte yi fii lañ koy lekkee ci àdduna, bu dee immeuble yi fii lañ koy dëkkee, bu dee yenn col yi fii lañ koy solo, waaye loo jox Yàlla bu dee fekk ko fa, te foofu mënee su faa bañ a dem. Moom mii nag loolu la comprendre. Ñu ngi koy gërëm bu baax soxna Teneng, di ko ñaanal Yàlla suñu borom defal ko tawféexi àdduna ak sutura alaxira ba lu mu bëgg mu am ko. Jot nañu don yi depuis boobaak léegi, activités yu bari yi ñu nekkoon rek a tax, mais avant koor ga Abdou Aziz wax na ma ne ñëw na ba léegi, ma ne ko na ko andi ñu teg ko fii, bu ñu noppee seetle ko dongo daara yi. Yàlla na ko Yàlla fay ak ku mel ni moom ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nu ngi koy sant, nu ngi koy gërëm ak ñëpp ñuy jàpp ci daara yi. Barakallahu soxna Teneng, Yàlla na Yàlla defal la tawféex.
Macha Allah. Amiin yaa rabbi, macha Allah.